Jërë ngeen jëf. L'Observateur mbaa Quotidien wala journal Les Échos, ñoom ñëpp koo ci woo tey sii lay wuyoo. Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, la ñu xëyee ci xët mu njëkk L'Observateur. Serigne ba di fa wax naan fii laa waxe woon ne Macky Sall dafay am deuxième mandat. Loolee kenn mënu ci woon dara, dogalu Yàlla sunu borom la. Yàlla moo tànn Macky Sall teg ko fii, ku ci bëgg a nuppalu bàyyi ko nii te am ci xippe xool. Serigne Mbaye Sy Mansour ne ci diggante 14 ci weeru février jàpp 24 ci weeru février, ñu bëri jàppoon nañu ne dëkk bi day tàkk, waaye dara amu fi. Woote nañu ci salaam, élection yi jàll na ci jàmm, amul benn njaxtu ba kenn ku taxaw di dingal résultat yi. Contestation amu fi, recours amu fi, te loolee mooy li gën, ndax ku fi jéemoon a contesté wala nga naan yaa ngi recours, da nga ca weet ne bu boobaa gàcce rek nga cee jële. Li waroon a am, Yàlla sunu borom dogaloon na ko bu noppi. Les Échos nañu xalifa général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Mansour démb ca ziyaara général ba woon ca Tiwaawoon, raayul ay waxam, ci digg bi la jaar wax gaañi ay dëggam ci lu jëm ci faluwaatuk Macky Sall. Nee na Macky Yàlla moo ko fal, kenn mënu ci dara. Mu ne ko képp ko taxaw di la saaga na nga ko jéggal. Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ak li mu wax démb ci élection présidentielle 2019 yi, Le Quotidien nee nañu dafay soog a def dépouillement am. Nee na it élection présidentielle yi woon 24 ci weeru février, jinne yi dugal nañu ci seen loxo bu baax, def ci it lu ama am solo. Ca ndaje moome mu yëkkate yooyu la kat mu di ziara général bu Tiwaawoon. Sud Quotidien nee nañu am nañu ca doon dem waaye mujj ñoo yegg, dañoo faatu ci yoon wi ci l'accident ci yoonu Morolan wi. Ca la accident ba amee, juróom yi ay jigéen lañu, kenn ki benn xale bu góor la bu toll ci 12 at. L'Observateur nañu benn bis moom mbëkkante ak benn R21. Ñi faatu ci accident bi juróom benn lañu, ñoo nga dëkkoon ca dëkk bii di Kër Mbir Ndaw. Sàngee ñeen di Ousmane Tanor Dieng moo ko meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall ñoo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Mboot ak mbiri Parti socialiste li yéenekaay bi di waxtaane ba di ñu xamal nañ jiital Parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng mook ñi mu àndal tàllal nañu loxo ñoom Khalifa Ababacar Sall. Kàdduy Abdoulaye Wilane, porte-parole Parti socialiste, ci xët mu njëkk journal bi, mu naan socialiste yooyee di ñoom Khalifa Ababacar Sall ak ñi mu àndal, li ñu bëgg ñu xam ko mooy ak fu ñu mën di dem, Parti socialiste mooy seen kër. Sud Quotidien nañu ngelawal jàmm ak juboo mi ngi upp ci biir Parti socialiste. Ousmane Tanor Dieng mi ngi jéem a pekk ñi fippe woon ci parti bi, mu di ñoom Khalifa Sall, ñoom Aïssata Tall Sall, ñoom Bamba Fall, ñoom Barthélémy Dias ak consort. Les Échos nañu ñooñu Khalifa Sall yi ñu naan ay xalifiste yàq nañu Ousmane Tanor Dieng musiba ak mbelengaan. Nee nañu ñoom jarul kenn di leen woo ci biir Parti socialiste, ñëw bu jotee rek dinañu ñëw, te bu ñu ñëwee lenn rek leen di indi moo di fexe dajale ko wanga-wangal li des ci Parti socialiste, ndax PS waruta doon parti yóbbaale ma, te du ko doon bu neexee Yàlla. Yàlla ci boppam Idrissa Seck gëmu ko, waxuma ko, directeur général bu ARTP di Abdou Karim Sall moo ko wax. Wax jaa ngi ci L'Observateur. Bil yéenekaay bi ginnaaw bi mu waxtaaneek journaliste yi L'Observateur yi ci ab liggéeyam mu di ARTP gañu ko dénk, waxtaan na ak ñoom ci wàllu politique, wax ak ñoom ci élection présidentielle yi weesu, wax ak ñoom it ci président Macky Sall. Abdou Karim Sall ne président Macky Sall nit ku ko umpale dëgg mooy jéem a dugg ak moom ci ay santas. Macky Sall ay santas yëngalu ko. Source a mel ne ku naan ñu ndax wax jooje ñoom Ousmane Tanor Dieng ak ñoom Moustapha Niass moomuñu ko, est-ce que duñu ci gis seen bopp ne gis nañu Ousmane Tanor Dieng muy woowaat ñoom Khalifa Sall ci biir Parti socialiste? Moustapha Niass it waa këram yi di waa AFP ñoo ngi yëglu bay ci gis seen bopp ne gis nañu Ousmane Tanor Dieng muy woowaat ñoom Khalifa Sall ci biir Parti socialiste. Moustapha Niass it waa këram yi di waa AFP ñoo ngi yëglu bay ci gis seen bopp ne gis nañu Ousmane Tanor Dieng muy woowaat ñoom Khalifa Sall ci biir Parti socialiste. Moustapha Niass it waa këram yi di waa AFP ñoo ngi yëglu bay ci gis seen bopp ne gis nañu Ousmane Tanor Dieng muy woowaat ñoom Khalifa Sall ci biir Parti socialiste. Moustapha Niass it waa këram yi di waa AFP ñoo ngi yëglu bay yëgle seen candidature ci wote présidentielle yu 2024 yi te dara xewagul. Yéenekaay bi nañu doxalin yooyee bu dul ay santasit nuru na ko. Source a nañu bu président Macky Sall tàmbalee dagg ay bopp, yuuxu dana jibe fu ñu ko foogewul. Ne ñetti institution yëpp doole ci réew mi, ña ko jiite mu di Moustapha Niass ci Assemblée nationale, Ousmane Tanor Dieng ci Haut Conseil collectivité territoriale ak Aminata Tall ca Conseil économique, social et environnemental. Ñoom ñett ñooñee ñëpp amuñu ci réew mi base bu tax ñuy wax. Ñu wax ci Direct Info mi ñu xëy wax ne li woon ci Abdoulaye Wade, Macky Sall donn na ko. Héritier incontestable bu Abdoulaye Wade mooy Macky Sall. Lii la yéenekaay bi bind ci xët bu njëkk bu nuppi di ñu ko fincil benn benn benn. Mooy nee na Macky Sall fexe na ba dajale ñi jóge woon ci Abdoulaye Wade mu di ca Parti démocratique Sénégal. Ñaareel ba moo di Abdoulaye Wade cofeel lu rëy la am ci Macky Sall. Demoon na moom Wade bay ñaan Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu mu ñaanal ko ba bu fi jógee Macky Sall doon ki koy wuutu. Direct Info nañu booba ba léegi li tax ba kenn déggul Macky Sall mu wax Abdoulaye Wade dara, mësu ko ne sa bët bi suufa ngi ci, du da koy dee wala da koo jéppi, waaye cër bu mu ko jox la.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreaux yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu.